Ñun moom ay Baay Faal lañ comme ñoom, te ay murid lañ, fi lañ juddoo, fi lañ yaroo. Lu sëñ bi wax moom amul dara luñ ci teg lu du def jëfe. Baay Faal yi fii buñ fi ñëwee tonni la ñuy def, waaye duñ dindi, ndax ñun gëmuñ ko du Sëriñ Tuubaa. Buñ ne woon tey bakkan lay laajte, ñu joxe suñu bakkan, xam nga, te gëm nañ ne la ci ginnaaw moo dàq tey. Fii nag moom fëgg jaay lañ fi doon jaay ak bali fëgg jaay, waaye biñ ñu waxee ne sëñ bi nee na, dañ ne moom lii sax dañoo yeex, waaye ñoom fekkoon nañu ñu dindi ba noppi. Di ci gën a rafet rek, gën a dalal suñu xelal, di gën a gëm ne moom suñ dig ci ndigal rek la ñuy dund, ndax ñu nag Baay Faal yee koy ànd di ko dindi ba lu ñu sëñ bi jox tim bu weesoo ndigal lu mu ñu jox, buñ ne feneen ñu dem foofu, buñ ne defaat leen ñu defaat. Ñu daal fi mu ne nii suñu bagage la ñuy takk di xaar sëñ bi.
Bi ñu joxee ndigal li ne le 24 pour ñu jële fi bagage yi, avant le 24 bari na ñoo xam ne dañ fiy jaar naan yàlla na bis bi agsi bañ mën a saccager, def liñ bëgg a def. Kon déjà bu ne dafa am benn foule banditisme boo xam ne ñoo jug def ñaawteef bi. Après loolu ñun lu ñuy mun a gëm la, lu ñuy mun a gëm la, puisque Baye Fall du fonctionner nii quoi. Ndax toujours man dama koy wax naan rue bi fii nii boo xoolee bu doon 1 million de personnes mi ngi fi, diggante Baye Fall ak Murit a fi ne, diggante Baye Fall ak Murit a fi ne.
Non, bettuñu de. Fii ne ay bant rek lañ doon tas, waaye amul benn matériel boo xam ne ni bu ñu deex bu yàqu la. Ndax dañoo li ñu wax mooy ginnaaw suba la ñu waxoon fi la ñuy mujje. Kon ñoom bu ñu del si waatee ñu ne Baye Fall yi ña nga ca corniche ba, ña nga Gede, ña nga daar, ñi am ñeneen ñu yollee ku ñëw. Kon ñooñee mën ni leen a tudde leneen lu ay Baye Fall. Baye Fall moom ñu ngi ci corniche bi.
Amu ci kenn koo xam ne ndigal lii naqari na la, ndax dafa jóge ci ku tedd di Cheikh Mouhamadul Mountakha, ñëw ci ku tedd di Sëñ Modou Mbenda Fall, lu bokk ak moom liggéey bi. Lii mu ñu def nii danoo jàpp dafa gën ci ñun, ndax man mii wax ak yéen de giñ naa gis Sëñ Tuubaa de ak samay moroom yëpp, bu Sëñ Mountakha taxawoon ci sama buntu kër ni génn leen sama kër yi, wallaahi sam duñu fa fanaan. Su ruu yi dañ koo jël jox ko ruu jox ko Sëñ Mountakha, lépp lu mu def duñ ko booleeg lu mu defut, rafetlu nañ ko lool.
Te ñu ñëw en masse, plus de 100 personnes ñëw di def di n'importe comment. Da ngay gis acte yi rek nga xam ne lii du jëfi Baye Fall. Mais rue bi fii ay Baye Fall ki murit a fi ne. Ñun xam nañ comment ça se fonctionne un Baye Fall, xam nañ ni Baye Fall di dunde. Man à tout moment dama koy wax gars yi nii, rassurez-vous, Baye Fall yi kenn gënu leen a nite, kenn gënu leen a nekk ay intellectuel, du nuy dof. Pour loolu toujours ñu koy bàyyi xel, qu'on soit clair et net, Baye Fall yi ay nit lañ, duñ fonctionner comme ça.
Marché Ocass bi tamit li fi am mbetteel la, ma koy mettilu ci benn côté, ndax côté bi mooy dañ ñoo joxoon ab délai. Tey jii ñu xëyoon mobiliser doomu aadama yi nga xam ne ñoo ne ci barab bi, ñu ne ñu ngi ci corniche bi. Suñ paree ci corniche bi dañuy dem sëkk kàmb yi. Def nañ tournée, dem nañ ci corniche bi ba ñuy fay dem ña nga toll fa ñuy wax jàkkay seng, jàkkay seng wuti corniche suñu Cheikh moom sëñ Saliou, nga xam ne ko dañ ko waroon a tuur. Su tuur bi jeexee ñoo waroon dem ca kàmb yi. Kàmb yi dem naa fekk naa fa ay oto, xeer yi ñu toj ci corniche bi ña ngi ko yóbbu ci kàmb yi. Kàmb yi daa waroon a sëkk ba fees dell ba maasaloo, ñu door a ñëw Touba ci marché bi, marché Ocass bi door koo toj. Ñi nga xam nag ñoo yàq, ñi nga xam ñoo yàq rek jar nañu leeral. La leeral mooy am nañ information war nañ ne ñii dugg ci marché Ocass bii tey jii ci àjjuma ji dugg fi diggante 11h ak midi duñ ay Baye Fall yi nga xam ne ñoom lañ joxoon marché bi. Marché Ocass bi Sëñ Abdourahim Fall moom sëñ Modou Aminta Fall moo yore bopp bi, moo fi waroon, moo fi daa teew, moom la ñuy waxal, moom la ñuy jokkool. Li ko waral nag mooy dañoo wax ne am na kuréel yoo xam ne ñoo jóge Dakar wàcc fii seen i oto, dégg ñu ne gaa yaa nga kuréel suñu Cheikh, ñu ne ko nañ fi jaar barkeelu, yor seen i bari miin ba yàq fi bagage yoo xam ne li fi yàq ëpp na.
Ñi ñu toj marché bi du Baye Fall yi. Ay kuréel yoo xam ne xamuñu fu ñu jóge ñoo fi ñëw, filmé nañ leen, buñ ko vérifié dana ko xam.
Kilifa gi nga xam ne mooy borom dëkk bi, gannaaw bi ma joxee ndigal Baye Fall yi pour ñu saytu li nga xam ne mooy dëkk bi ak li ko wër, yàgg na lool, yàgg na, ndax joxoon na ab délai avant tey, da joxe délai depuis le 24 ba tey ñu doon egg ñun. Ñun ñii nag tey lan egg suñu kaw, yàq na li fi nekkoon lépp. Mooy dëgg, ñun ndigal dong la ñu wéyee, amul lu ndigal. Ki nga xam tey mooy kilifa borom dëkk bi, tey bu taxawoon ne seen kër laa soxla, dañ koy jox ba mat sëkk, ñu amu fi lenn.
Ñi jaar fii ci réseau bi def lii, man de damaa xamul ñan nan, waaye ñi nga xam ne ñoo yor ndigal li, ña nga ca corniche toog di réunion, parce que loo gis lu ne dafa am waxtaan. Nit boo koy jëlee fam nekk sax, da nga ko bàyyi mu jël ay bagaasam, jël lam fa am, ba nga xamante ne ni luy am dana mën a tedd. Waaye dañoo ñëw rek di daw tourné bidon ndox bi romb fee, nga xam ne ndox mu neex la. Yàlla seede ne dañoo jël paaka bënn ko, wallaahi lasim.
Ay nit di daan seen doole di liggéey, ay nit yoo xamante ni sa waay ñëw yàq ko ci loo xamante ni teguwul fenn, loolu dekkul, jaaduwul. Baye Fall yi ñëwaguñu fii, Baye Fall yi ñu ngi ci corniche bi, Baye Fall yi ñu ngi ci corniche bi. Ay samba booy ñoo fi dugg yàq, ay samba booy fi dugg yàq. Waaw, gisuñu police, gisuñu gendarmerie, gisuñu kenn. Waaw, gisuñu police, gisuñu gendarmerie, gisuñu kenn. Fi ne nii yaa ngi gis bagage yëpp yàqu na, bagage yëpp yàqu na, ndax délai dafa am da nga def.